Leen ma de, ma ne ko baal leen ma de sama gars yi, connexion bi moo jékki-jékki dagg, kenn xamul lii lu mu doon. Ma ne ko kenn xamul lii lu mu doon, connexion bi jékki-jékki rek dagg. Lii nag mooy cat. Ma ne ko lii nag mooy cat, lii kenn mësu koo gis. Ma ne ko lii kenn mësu koo gis. Ah, mbaa dafa am ay jinne ci sama kër yi. Lii moom doy na waar di. Ma ne ko lii doy na waar di. Mbaa dañ ma yónnee ay missile. Sama gars yi nag, baal leen ma rek. Ma ne ko baal leen ma rek. Waaw, ma ne ko baal leen ma rek. Gaa yaa ngi ma yónnee missile de, ba ci réseau yi, ba ci réseau Facebook bi. Sama téléphone bi jékki-jékki rek coupé. Laa ilaha illallah. Ñii nag moom am nañu doole de. Seen missile yi moom jël leen ngeen tege ko nee. Man dama jommi sax. Sama téléphone bi jékki-jékki rek connexion bi dem. Yii Macky Sall, baal leen ma rek. Mariam Sel Faye, mbaalu sa mbokk yu yor tuur yi ñoo ma nekk di commencé di ma ring ring. Moustapha, Omar, Omar, gaawal nga dugg. Téléphone bi moom dafa jékki-jékki rek dem yoonam. Li kenn xamul lii lu mu doon. Man dama tiit sax. Xaaral ma, xaaral ma dugal Omar ya su koo gis. Téléphone bi jékki-jékki rek connexion bi dem. Ah, man de jommi naa. Yii, waa Omar, Omar, lu xew yow? Ci loo ne? Ma ne ko ci loo ne? Ñëwal fii balaa connexion bi di demaat. Daa Macky Sall yi ñu ngi téye connexion bi de. Ma ne ko ñu ngi téye connexion bi de, moytul nag. Ma ne ko ñu ngi téye connexion bi.
Waaw, Tigresse.
Waa.
Waaw, ziar naa la.
Delloo ziar, mon frère.
Waaw, di wax gars yi nañ ko partagé, nañu partagé live te ñu may ay kër pour ñu bañ a saboter live bi, ah.
Waaw.
Maximum de partage rek.
Man de dama jommi, dama jékki-jékki rek téléphone bi planqué wu. Te maa ngi yor
Waaw, day am, day am, foog gars yi di partagé pour may ay kër.
Sall yi, ma ne mbaadu mbokki Marième Faye Sall yi ak mbokku Macky Sall yi ñoo naj réseau yi ci kaw.
Bàyyi kooku, Marième Faye Sall sama gel la.
Sa gel la? Déedéet.
Sama gel la kay. Man la nopp.
Déedéet xanaa.
Waaw. Ah,
yëgoo. Waaye looy doyee kooku noonu?
Waaw, sama gars yi, maximum de partage rek, ku dugg mu yaatal ko rek, ñu waxtaan, moo contre moo wax bi faj jàngoroy wax.
Gis nga, ma ne yow looy doyee Marième Faye Sall laa wax ma, looy doyee Marième Faye Sall, looy dem di doxaan Marième Faye Sall laa.
Marième Faye Sall rek ak beeco ak ñaari fer ñëw tegal la ndog moom.
Defal attention de. Mbaa
Waa ji mënulu ko dara.
Waa, defal ndànk. Waa beeco, waa déglu ma, mbaa fer yooyu amul teeñ ak matta, mooy tul de.
Waaye waa ji mënulul dara Marième. Marième da kaa ëpp doole. Marième da kaa ëpp doole. Waa ji mënul dara. Waa ji flexion sax mënu ko. Waa ji demee aller du ñëw retour. Te dégg naa ko gaaw a gëmm la nag.
Omar, Omar, réglé dégg, damaa bëgg nga réglé. Marième Faye Sall daal attanuloo ko ndax jeeg triple jeeg la. Gis nga muy demee ak démarche am, ah.
dama koy Boy, dama koy kirij, dama koy kirij.
Waaw, baax na.
Marième dan ma ko joxee, dama koy kirij.
Gis nga collier yu muy takk ak perruque yu muy def, bu la ko nee nii rek, ngelaw perruque am bi rek da lay def nga daanu fee. Bay Marème, Marème du sa.
Ma ne la dijj dijj dëgër ko gën. Dijj dëgër ko gën. Jëkkër ji daa dijj rek waaye dëgërul. Jëkkër ji Macky Sall dafa dijj rek waaye yow dëgërul. Xam nga Marème la ko fa bàyyi. Doon ma ko abaloon ba ma solal ko ñaari beeco mu tegle ko ak ñaari fer rek, doxantu rek, Macky Sall dina ko ñàkk.
Marième, Marième kat lu ko fa bàyyi xam nañ ko. Marième lu ko fa bàyyi lii la, xoolal. Money, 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 money.
Waaw, gis nga, gis nga, privilège dafa neex. Waaye dina gëj a tari ay suratu haxa de. Aaya boobu Marième dina ko gëj a tari ay suratu haxa.
Yow bay Marème Sall Faye, dañuy continuer.
Mais gars yi, partagé leen live bi.
Waaw, partagé leen gars yi, partagé leen.
Partagé leen gars yi, maximum de partage rek.
Ma ne ko Omar du wax de, ani kii soxna xaar, soxna xaar kani, partagé leen ñoom Sira, partagé leen.
Kani Aydara, ziar naa la. Gars yi, xoolal, maximum de partage rek. Léegi dégg naa saawaay bi génn léegi. Maa ngi Koy nuyu, maa ngi koy nuyu de passage, di ko wax nag moom dafa arabisant trop. Moom xam naa ni dafa yëgul ni Sénégal màgget bu feebar la, foo laal day metti. Léegi naa xam, mais damay ñëw si notre frère Ousmane Tounkara ak tamit Ndongo Diop, parce que man Ousmane xëy na côtoyé naa ko, sama gaañ la. Ndongo Diop tamit ñoo bokk ci page bi ñu nekk di xeex, mu nekk un patriote. Ousmane tamit kenn du méngool ni mu bëggee Sénégal. Ousmane, li may wax, dafa doon nit koo xam ne dafa am dignité, dafa bëgg réew mi, di xeex avec courage, avec détermination. Ousmane Tounkara, li ko dal saa waay, wax na wax bu rafet, mais ñi muy wax ña ko accusé, da nga ko fi accusé woon ay mag, accusé fi woon ay góor, muy l'état du Sénégal. État du Sénégal du ñu delloo avant colonisation, dañ doon accusé ñi doon révolté wu, di leen rey. Bi Foccart jiitee Sénégal ak bi Senghor jiitee Sénégal, ay accusation la Senghor doon def Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop. Bi Abdou Diouf ñëwee, continuité la ñu wax, état bi dafa continuer. Kon la fa nekkoon ba léegi, ay nit toogoon di ko bañ, ñu leen ñu accusé, di leen sosal, di leen tëj, di leen rey, moo fi nekk ba léegi. Te ñun dañoo jóg pour dindi ko. Kaaw Ousmane Tounkara nag, l'état du Sénégal veut détruire sa dignité, mooy dignité lu être humain. Li tax Yàlla sàkk doomu aadama mooy teraanga bi ñu Yàlla jox, joxu ko malaaka, joxu ko kenn. État Sénégal dafa bëgg yàq dignité Ousmane Tounkara. Weer mooy xaawi sutura. Su sutura, Yàlla dafa ne nit ku nekk na nga ko suturaal. Mu ne gars yi ay jullit nan, li ñu def ñee duñu ay jullit, ay naafekk nan. L'état du Sénégal tous ay naafekk nan. Ñu ne majorité l'emporte, mooy dëkk boo xam ne dafa bëri musulman, mais diine travesti moo fa am, mooy diine bi nekk góor, ñu def diine bi góor jigéen. Ndax duñu nekkoon ay góor, ñoom ñu gëm Yàlla, li Yàlla wax ci dignité être humain. Il veut détruire avec leur violence la dignité de Ousmane Sonko et de Ousmane Tounkara et de Ndongo Diop. On a le droit ak le devoir de défendre notre dignité, ndax loolu Yàlla moo ñu ko jox, mooy paix, justice ak dignité. Kenn war ko xañ doomu aadama, te moom la ñu xañ sénégalais yépp. Képp kuy sénégalais di fa yeewoo, yow moom lan la xañ? Ñu ne majorité l'emporte, dëkk jullit, dëkk musulman, lu tax attewuñu charia? Kon dëkk bi mënuñu wax ni dëkk jullit la, ay 95% musulman yëpp dañ ñuy nax. Loolu dafa amul. Dëkk bi li ñuy àttee ñun ñëpp, àtte franc-maçon la ñuy àtte. Ay nit ñoo toog yu ñu xamul, yu xamul suñu culture, yu xamul suñu droit, suñu dara, bind ko fële sa nasaraan ba dëkk ci dëkk colon bi, ñi nga xam ne dañu coloniser woon, ñi nga xam ne ni ñooñu dem def porte sans retour, ñi nga xam ne ni ñooñu forcé loo jox ñu la langue d'autrui. Ñooñu ñoo bu ko xañ Ousmane Tounkara dignité am, bu ko xañ Ndongo Diop, bu ko xañ Ousmane Sonko. Ñii duñu koy retiré, ah, mais Ousmane li ko dal, ñun dañ koy xeex. Ousmane, état bi di ko delloo Sénégal, lu ñu mën dinañ ko def, te dëgg lañ koy xeexal, te ndax ci dëgg la nekkoon. Kon dëgg mooy njëkk te mooy mujj, te Ousmane da ciy am ndam. Lépp lu war ci combat bi pour Ousmane Tounkara ak Ndongo Diop, ay jigéen sax ñoo ci jiitu. Man moo tax ma xam ni da ciy am ndam. Ay jigéen ñoo jiitu ci xeexu Ousmane Tounkara bi, ndax Ousmane Tounkara, il défendait les femmes, li Yàlla teral, défendre xale yi li ñu Yàlla dénk pour ñu sàmm ko. Kon Ousmane day am ndam, mënu ci am gàcce. Le cas de Ndongo Diop, Ndongo Diop ñoo ngi koy accusé mu nekk jur moo commandité. Ay fenkat lañ ko sekkal, ay mag yuy fen, yu amul dignité, yu amul ngor, yu gëmul Yàlla, yu doon ay naafeq. Li l'islam di wax naafeq, moom la état du Sénégal nekk. Ay naafeq ñooñu diriger si lépp, fen ñu nag. Ñoom ñoo fi woote, ñoom ñoo fi woote ne nañ leen dénk suñu lépp, suñu alal, suñu dignité, suñu santé, suñu lépp. Te depuis 1960 ba lépp doxaloon si dara dara dara. Auto emploi, emploi ñu joxe mooy ñetti sant yi am: Dem, Njaay ak Mbay. Sénégal ñetti sant yooyu doo ko amul doo réussir Sénégal: Dem, Njaay ak Mbay. Da ngay dem mooy tukki rek, wala nga sant Njaay, jaay rek ngay def. Boo ndax boo yëpp dañuy ambulant.
Dëgg la.
Waaw, ak mbay mooy mbay bi nga xam ne ñooñu jël suñu engrais yëpp di ko jox extérieur. Kon Ousmane Tounkara, ku julli na ko ñaanal, ku si mën continuer combat bi. Gars yi ñoo ni cotiser, gars yi ñoo ni bind, gars yi ñoo ni posté. Loolu la laaj ñu suñu ñëpp jàpp la 11, ñun ñëpp ñu motivé wu, jël suñu réseaux sociaux yi, ñun ñëpp def suñuy photo Ousmane Tounkara, parce que ay fen lañ ko jiin, comme ni nga ko jiinee Ousmane Tounkara, comme ni nga ko jiinee woon Assane Diouf. Et le combat continue parce que on est en guerre, on doit libérer notre peuple. Léegi dinaa ñëw si kaawu Ousmane Sonko, si nga wax ni ndëgam il faut changer ce pays. Saa waay nee na toq-toq moo gën yuréet. Ma ne ko ñun biñ ñuy imposer la langue d'autrui, mooy kii lay jàngal moo ñu ñax, kenn defuñu toq-toq. Biñ ñuy imposer Sénégal pour mu bay gerte, kenn defuñu toq-toq. Biñ ñuy imposer Sénégal pour ñu bay ceeb, pour ñu importer ceeb, kenn defuñu toq-toq. Tubaab bi bi mu ñëwee, avant tubaab bi, naar bi dafa ñëw tegal ñu xàq biir àq, dóor ñu ba ñu sonn. Naar moo njëkk a def affaire esclavage. Tubaab bi ñëw imposer ñu suñu biir dëkk. Ñun duñu maslaa. Ousmane Sonko du yégee na def violence pour dëkk bi jaar yoon. Du jaree mu rey ay nit. Man dama koy wax, Ousmane Sonko du jaree mu jël ancien yi, ñoom Moustapha Niass, Macky Sall, ñoom ñëpp ñu fusillé leen. Lan la ñuy fusillé pour joxe un bon exemple ci dëkk bi, nga xam ne même ñun duñ fi jógee, ñeneen ñuy ñëw dina xam ni reyoon nan ay nit ngir defar dëkk bi.
Omar, Omar, Omar,
Gis nga kuy defar, kuy togg omelette, kuy togg omelette, Kuy togg omelette, foog nga toj ay nen.
Omar, Omar, dagguma la. Waaw, déglu ma.
Baa ma expliqué la rek wala dama lay jox exemple si Yaya Jammeh. Bi mu yéegee Gambie, Gambien doonoo ko gis mu xeesal, deful toq-toq rek. Gambien doonoo ko gis mu sàcc. Gambien yi, les Gambiens, ils étaient paresseux, daanuñu liggéey. Mais bu muy
Ak violé, ak wuyu ma, ak viol, ku fa violé, ku fa violé dañ lay rey.
ku violé mu Ku violé mu tàpp la, ku rey nit mu rey la.
Dañuy rey noonu.
Dëkk ba ne cocc, Gambien yi di xëy di liggéey te deful toq-toq moo gën yuréet. Dëkk bi soxlawuñu toq. On a perdu beaucoup de temps. Maslaa moo ñu rey. Dëkk bi du mu koy defar, du Ousmane Sonko moo koy changé. Jeunesse bi du xoolee ni tey lii nii, y a 10 ans si ginnaaw lii amul woon de. Jeunesse bi ñoo bëgg changement. Ñun suñu génération mooy génération Ousmane Sonko. Ñun ñooy laaj changement bi, ñun ñoo ko bëgg. Te li ma lay wax rek, ku su nekk la ko yëngal, la yëngu, la ko yëngal la ko ëpp doole. Kon jeunesse bi moo jóg, Ousmane Sonko soo ko fekk ci jeunesse bi si bëgg-bëggam. Kon pour ñu changer dëkk bi day yomb, day yomb, parce que li yëpp lii Macky Sall amu ko woon, Abdou Diouf amu ko woon, Abdoulaye Wade amu ko woon.
Omar, dagguma la. Li ma bëggoon a wax mooy dama am lu ma bëggoon a wax. Gis nga rey, buñ leen yéene rey ñii, kenn bu mu leen rey ñoom balaa ñuy dem ci
Mais baa waaw.
Balaa ñuy dem ci war a Yàlla dina leen xaaral.
Baa ma expliqué la. Xam nga Xam nga
Beneen affaire bi mooy li nga ma wax wala nga wax, danga may déglu ma wax ba pare, après nga xam nga maa ngi yow moom du ñuy déglu wante dañoo tàng ñun ñaar.
Waaw, man yow yaay jigéen, bàyyi ma déglu, ndax yow Yàlla dara jox làmmiñ, Yàlla jox ma ay muscle, ban bàyyi ma déglu rek.
Waaw, wuy man li may wax mooy comme ni nga doon wax sànq, man je pense que ni buñ leen yéene sax dee, nañ leen bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi ngi leen muy àtte, yal nañu Yàlla àtte ak ñoom. Comprendre nga li ma la wax? Beneen affaire bi ma lay bu may souligner, comme li nga doon wax léegi nii, man je pense que ni amul masla. Masla baax na, mais dafa am ci affaire yoo xam ne mën nañ ci masla ak affaire yoo xam ne mënuñu cee masla. Mais suñu bëggee changement am, foog ñu strict ci affaire yi. Donc comme ni ma ko doon waxee sànq, am na affaire yoo xam ne moom amul, comme ni ñu koy waxee, layam layamee, foog ñu dëgëral ko mu dëgër, dëkk bi mun a changer, parce que Sénégalais dafa mun masla. Bu ñu la waxee rek nga ne baax na, Yàlla baax na, naa xaar suba lii ba affaire bi ëpp doole. Non, changement bu naree am, dafa am nuñ ko nar a tegee ci yoon. Waxuma nag ñàkk kersa, non, mais loi, la loi c'est la loi. Foog ñu appliquer affaire yoo xam ne def ay règlement yoo xam ne strict, yoo xam ne Sénégalais dañ ko war a respecter, parce que Sénégal dafa yàqu ba nga xam ne mënuma la wax lu fa ne si côté yëpp. Presque la majeure partie de la population amuñu yar, muy ci mag yi, muy ci xale yi, ndax ay muy kallaf ngay gis fii ñu nekk ci télé bi di wax yoo xam ne ay paa yi nga xam ne bejjaaw nañu, dégg, ay paa yi nga xam ne am nañu plus de xawma ñaata at, ñu taxaw pour ñu joxee un bon exemple, ñu nekk di def yu ñàkk fay yooyu. Donc déjà genre yooyu la ñu war a jël, bale leen, tegee leen ne comprendre nga. Léegi nag jeunes yi, ñun jeunes yi ñi nga xam ne xam nañu lu ñu bëgg, on est responsable, ñu jël ñu jiital ñu ba xam réew mi du changer. Waxal Omar, maa ngi lay déglu.
Waaw, yow dama ne dafa am loo xam ne Yàlla dafa fonk muy xale. Xale la Yàlla di yónni, xale la Yàlla di dénk, xale la Yàlla di teral. Sénégal, état bi ñan la gën a toroxal au Sénégal?
Ñun xale yi.
Waaw, baa mi ñëw rek. Gis nga ñi dee si gaal gi, ñi dee si gaal gi, kan moo leen rey? Kan moo leen dañ leen jox suñu lépp ñu téel ñu? Kan moo leen rey? État du Sénégal moo leen rey. Barki démb, ñeenti xale yu dee si Linguère ñu lakk, kan moo leen rey? État du Sénégal. Barkaati démb, xale yi ñu fi lakkoon Médina, ay kër ay taalibe, kan moo leen rey? État du Sénégal. Batalo Joola, ku leen rey? État du Sénégal. Dëkk bi Xale yi ñoo amul yaakaar bay daw di génn. Loolu yëpp kan moo leen ko teg? L'état du Sénégal. Léegi ñu ne ñoom ñu rey ay xale, ñoom après ñun dañ leen ñu teg ne la rek di leen raay, di leen tàccu. Mais loolu ay waxu, loolu dañuy nax suñu bopp. Loolu dafa sa mu dafa mënul nekk. Wax ji na nga ko wax ni mu nekkee. Sénégal du nga koy defar, foog ñu toj ay nen. Sénégal du nga koy defar, foog ñu indi ñoom lu ñu def les pots cassés.
Omar, maa ngi ñëw, dégg nga, xaaral.
Waaw, ñoom les pots cassés, foog ñoom ñu fay ko. Loolu mooy dëkk. Ils ont détruit la jeunesse sénégalaise. Dañoo rey yaakaaru xale yi, dañoo rey ay jeunesse, toroxal ay jigéen, toroxal ay góor. Kon warul mun a yombee noonu. Kenn du leen bàyyi ñu dem. Ils vont payer les pots cassés. Même Ousmane Sonko, ñun waxuñu ko mu falu mu topp leen di leen traquer, mais peuple bi ñoom la ñu amal règlement de compte ak 14 boy yi ñu rey bërkaati démb. Kon ñoom ils ont le règlement de compte. Du ko Ousmane Sonko deful sax, état du ko deful sax, même après Ousmane faloo sax, ñun dañuy lijjanti suñu problème ak ñoom, parce que problème bi, le mal est profond. Léegi nag mooy développement dëkk. Développement dëkk, jeunesse mooy changer dëkk. Jeunesse mooy jeunesse bu nekk day ñëw, du ñëwee ak li muy changer si dëkk bi. Sama génération, ñoom papa bi ñuy laaj indépendance ba bancarel lañ yoroon naan on veut l'indépendance. Senghor ne leen, De Gaulle ne leen: si vous le voulez, vous le prenez. Far kenn mujjeewu ko jël. Kon ñun amuñu indépendance ba léegi, parce que ba léegi doo dégg république sénégalaise, république du Sénégal ngay dégg. Kon on n'a pas un république sénégalais et on doit avoir un république sénégalais. Moom Ousmane Sonko di xeex la république sénégalaise, pas du Sénégal. Du foo ko gisee rek am na fu mu jóge. Kon ñun amaguñu état, amaguñu république. Kon Sénégal ñi fa nekk nii la fa De Gaulle daan def ba léegi moom lañ ñu dañ ñu coloniser ba léegi. On peut pas développer suñu dëkk avec la langue d'autrui. Mënuñu développer dëkk bi tant que amuñu suñu monnaie, mooy le franc CFA, le franc des colonies français. Foog loolu yëpp dañ, te loolu Ousmane Sonko di xeex. Kon dëkk bi pour ñu changer ko, pour man day yomb tak tak la pour man, parce que man bëgg naa ko, yow bëgg nga ko. Message bi moo ni jàll, message bi moo ni jàll à 200 %. Parce que doo gisee ba jeunes yi toog di révolté wu génn, yow jeunes yi génn yor xeer, ñi yor ay armes, yor ay missiles, boo yi génn di leen affronter, nga xam ne loolu ñu yarul woon mooy patriotisme boobu nga xam ne kenn duñu ko yaree. Dañu yara yàlla baax na li ngay wax, te yàlla nekku fi de. Ñun Sénégal yàlla bu yambar la ñu am. Yàlla yi Sénégal bi moo gën yambar si yàlla yi. Waaw, te yàlla nekku fi. Yonent bi xaarul yàlla bi muy xeex. Bi mu ñëwee di changement deful toq-toq moo gën yuréet. Ba mu jot, ba mu waree xeex, dafa jël arme mu xeex. Bi mu waree gouverner, mu gouverner si dëgg. Tey sama waay jooju moo ne Allemagne, bi muy ñëw Allemagne, Sénégal da daan lekk sànni si mbedd bi, léeg-léeg mu saw si mbedd bi, léeg-léeg ñu tuur mbalit si mbedd bi, léeg-léeg xale yi taxawal si mbedd bi. Mais bi mu ñëwee Allemagne, ay doomam sañ yow sañu leen yónni cigarette s'ils sont pas majeurs. Ay doomam yenn heures yi du leen bàyyi ñu taxawaalu. Te bi mu ñëwee Allemagne rek sa yow sañu saw si mbedd bi, sañu sànni kii. Kon lan moo tax yow en tant que sénégalais doo demee à l'extérieur rek da ngay intégré wu, te doo nekkee sa biir dëkk nga bañ a intégré wu? Parce que état dëkk da nga koy yar. Sénégalais dofuñu, réewuñu, xamadiwuñu. Dañoo amul ku leen indil un modèle de vie. Du leen ko proposer, imposer leen ko, ñu def ko. Fi Macky Sall ne bu kenn génn, couvre-feu bi, gis nga sénégalais bu génn? Wuyu ma rek, gisoo kenn ku génn. Kon dëkk bi du nga koy changé. Ousmane Sonko day indi dëggantaan njaay, ñu xam ne lii yëpp mooy dëggantaan njaay, ñun ñëpp ñu topp ko. Moo am droit de l'enfant, droit des femmes, ñu gëm dëkk bi. Dëkk bi du Ousmane Sonko moo koy defar, mais yow, man ak moom ak ñi nekk Sénégal, recensé mbokk ak mbokk, wax ak nit ñi, éduquer, dimbali fii, jàppale, dimbali, loolu mooy defar Sénégal. Ñun responsabilité bu Ousmane Sonko di am, man dama ko am, yow nga am ko, keneen ak keneen am ko. Ku si nekk da nga am wàll bi la yàlla wàccee Sénégal ngir ñu defar Sénégal. Dañoo war a wattu réew mi. Amul diw kële la, diw kii la, kii mooy président, kii mooy ministre, kii. Ñun ñëpp la war. Képp kuy nit am bakkan nekk Sénégalais, dala war nga wattu réew mi. Réew mi du nga ko bàyyi si loxo Ousmane Sonko toog fële naan woy moom la ñu fal, xeex nañ ba mu falu, da koy defar. Et puis nee nga ay doomu diw, doomu diw, mais ñun ay volontaire nan. Ñun jàppale wuñu Ousmane Sonko, ñun Sénégal la ñuy jàppale. Mais mbaxane bi Ousmane Sonko la jox. Sénégal la ñuy jàppale, on n'attend rien au retour. Man tey naa nekk xeex xeex ba ñafe, sama doom du defee daan, maa koy yóbbu kaso. Sama doom du defee daan, maa koy yóbbu kaso. Man du ma defee daan, nan ma tëj. Man loolu laa gëm. Waaw, dëkk bi du.
Koy defar. Ku si nekk li la war da nga koy def. Looloy nit, looloy dignité nit.
Omar, dagguma la. Gis nga fii nii mooy roi bi, roi Espagne bi léegi, papam moo ngi noonu, ñu ngi koy topp. Gis nga sëram bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, jëkkëram mu ngi ci kaso bi, ñu ngi ko tëj. Déggoo ma de, sëram dañ ko dàq ci kii bi, nu mu tudd, ci seen kii famille bi, famille royale bi, dañ ko la xaw ma, dañ ko dàq parce que jëkkëram li mu def la ak li mu def la. Xam nga tey moom xoolul ni kooku ñoo bokk ndey ak baay, dafa jël loi jiital ko. Papam mu ngi noonu tamit nekk ci ay problème, dafa xuloo pap ji. Donc kooku xam nga mu ngi def loi. Donc man dama foog na ne Sonko bu ñëwee, même chose la war a doxal. Amul kii sama doom la, amul kii sama doomu xarit la, amul kee lee la. Donc loi loi la. Su defee loolu, da ngay gis ne nit ñi dañ koy gën a fonk te nit ñi dañ koy gën a respecté. Da ngay dégg ñu ne ah Sonko bàyyil waa këram mi, bàyyil ay xaritam, waxatuma la ak kenn. Di nga gis nit ñi nu ñuy réglé. Mais raay boobu noonu mooy Sénégal, raay bu ñuy raay noonu chaque fois maslaxa bi, loolu moo ñu sonal. Soo demee bay wax dëgg sax, ñu ne la ah kii de sa mag la, kii de sa yaay la, kii de sa lii la. Non, dëgg bu jotee boo ko naree wax, da nga koy wax, waaye am na forme nag, am na yaay, am na forme bi nga xamee tamit mun nga wax sa dëgg te doo vexé kenn. Comprendre nga bu baax li ma la wax? Mais dëgg fu mu ko fekk dañ ko war a wax. Mais Sénégal da ngay gis ki nga xam ne nekkul ci dëgg, mais comme que moo la mag wala kilifa la, nga ne ah kii de kilifa la, kenn du ko wax yenn yi. Non, mun nga ko wax, mais y a les formes. Comprendre nga bu baax li ma la? Ñun foofu la ñu tubaab rawee. Tubaab li nit bu deful loo xam ne du yoon, daf ko koy wax, mais ci respect. Comprendre nga? Mais ñun moom maslaxa rek, maslaxa rek, maslaxa rek moo tax. Xoolal.
Xam nga culture bi ngay wax, ñun suñu culture moo ñu rey. Mag ñi ñoo dàq fen Sénégal. Mag ñi li ñu dal nii yëpp ñoom la, ñoom ñëpp ay fenkat na. Gëmuñu Yàlla, Ma ne la bàyyi rek ma ñëw.
Y a des exceptions. ñoom ñëpp bul Déglu ma, déedéet, dañuy xuloo fii encore. Bul généraliser. Du mag yi yëpp ñoo nekk fenkat. Am na mag yoo xam ne yiw nañu, mais am na ñoo xam ne nag tamit mooy loolu. Donc bul généraliser.
Dama ne la duñ ko xoolee si lépp, si lu ñu gëm, lu ñu yaakaar ak li développé dëkk. Yàlla soxlawul mag. Même gis nga jaamu Yàlla, Yàlla soxlawul nga bàyyi ba nekk mag nga ñëw di ko jaamu. Yàlla fi ngay doonee ndaw am sa kàttan, foofu la soxlaa sa jaamu. Yàlla bi muy yónni yonent bi, ay ñoom Serigne Touba, ñoom Jésus, ñoom Instant, ñoom ñëpp kenn amu si 40 ans. Yaa ngi dégg fi may waxee? Kon Yàlla soxlawul mag. Gis nga ay diw mag la, na nga ko cëral, moom na cëral boppam ba pare. Ay kii sama moroomu papa la, sama moroomu yaay la, nga dund dëkk. Moustapha Niass moo dàq duul Sénégal, moo dàq fen, moo dàq rambaaj, te moo mag ci gouvernement bi depuis 1960 ba léegi. Kon kooku war nañ ko cëral. Saaga ki xale yi toog di saaga ak mag buy fen, fen moo gën a xaraam si lu Yàlla sàkk. Fen day tas àdduna, te ay fen moo tas suñu Sénégal. Bu ñu gëm benn mag bu ñu taxaw naan la ñu xale yi ñi ngeen war a xeexee, ñoom bi ñu waree xeex xeexuñu ko. Magu Sénégal yi bi ñu waree xeex xeexuñu ko, ñoom ñëpp dañoo ruux. Ku si dem ba am 63 ans, looy dundati àdduna? Conflit d'intérêt rek, parce que yaa ngi jéem a defar sa àdduna. Mais Ousmane Sonko lu muy xeex, l'avenir de la jeunesse sénégalaise moo tax mu jaral si boppam. Ousmane Tounkara li muy xeex, l'avenir de la jeunesse. Ndongo Diop, Assane Diouf, Guy Marius Sagna, ba tey mu jaral leen ñu leen ñuy tëj kaso, ñu bàyyi seen jabar, bàyyi seen doom, bàyyi seen lépp, dem di fanaani kaso. Ndax lan? Ndax peuple sénégalais bi. Kon bu ñu gëm mag ñi, nañu gëm dëgg dëgg. Xale sax mag, les meilleurs enseignants nan lañ koy wax? Daan naan ce sont les enfants. Xale du fen, xale du fen.
Du tricher.
Quand tu deviens grand, waaw, quand tu deviens grand, tu deviens con. Chaque jour dañ koy wax. Mag boo gis rek intérêt dundu njëriñ bu ñu fekkee la ñuy def. Suñu magu Sénégal yi, xoola xoola xeex bi, ban maga si dee? 14 boy yu dee, wax ma si ban maga si dee. Amul mag bu si dee. Wax ma ñi dee si yow, ñi dee Barça wala Barça, ban maga si dee? Xale yi sax ñooy daw yi teraanga. Kon xale yi kay dee te mag ñi ñoom ñëpp dund leen la ñuy dund ba pare, dañ ñu war a abal. Nouveau type de sénégalais la ñu wax. Ñu jël jeunes yi, génération ñoom Ousmane Tounkara, ñoom Sonko, ñoom Assane Diouf, teg leen ci dëkk bi, ñu defar dëkk bi. Mais Moustapha Niass, yow Moustapha Niass ba muy nekk directeur u cabinet Senghor, da ngaa judd. Te moo ëpp xaalis.
Man de xam nga lu ma jaaxal, Omar, dagguma la. Man Moustapha Niass gis naa ko bu nekkee Assemblée nationale, dafay mel ni il est absent, day ne ni rek.
Moom laa lay wax, xam nga.
Kii day déglu wala déglu.
Te yëg nga seen loi bu bees bi, ancien premier ministre, Ancien président, ancien président de l'Assemblée nationale, du ñu demee ba liggéeyatuñu, ku si nekk dañ lay fay 10 millions. J'ai entendu ça, dañ lay yokkal 10 millions. Kon Macky Sall, bés bu demee ba nekk président, lu mu dee dee dina am 30 millions chaque mois, 30 millions, parce que nekk na premier ministre, nekk na président, nekk na président de l'Assemblée nationale. Ak dëkk bi nga xam ne ni xale yi amuñu lu ñu lekk, ay xale yuy yalwaan, lan la ñu mën a mënee waxee ni Sénégal dëkk jullit la, dëkk salaam la, dëkk jàmm la? Te yow saa yoo yeewoo suba, doo yeewoo suba, looy gis? Xale yi yor pot, alaala biraana, alaala biraana, alaala biraana. Nga ne dëkk bi dëkk maam Alaaji Malick la, dëkk Limaamu Laay, dëkk jàmm la, dëkk diine la, dëkk musulman. Te Yàlla xale la gën a fonk. Jox ñu ay doom ne leen sàmm leen ko, suñu doom yëpp di yalwaan, suñu doom yëpp di dee si océan Atlantique bi. Ngeen ne dëkk bi dëkk 95% musulman, dëkk bi dañoo war a yërëm mag ñi. Xale la ñuy yërëm, xale la ñuy yërëm, xale la ñuy jox cër, xale la ñuy toppatoo, xale la ñuy sàmm. Te ñun Sénégal loolu moo ñu rey. Koo si wax ñu ne mag.
Dagguma la de, dagguma la de, gis nga, dagguma la de. Gis nga fii nii bitim réew, xale dañoo fonk xale. Lekk bu baax xale moo koy lekk, maanaam tëdd fu nooy xale bi mooy tëdd. Xale la ñu jël jiital ko, xale lu mu wax rek loolu la. Waaye ñun nag moom, boo xoolee nag moom, Sénégal moom c'est à l'envers. Mais am na côté yoo xam ne baax na ak côté yoo xam ne baaxul, parce que tamit suñu mag yi dañ leen war a lii. Mais mooy loolu daal. Man lu ma mën a wax daal mooy, Omar, yow gëm nga ni yow changement dina mën a war a am Sénégal Sonko bu ñëwee? Man loolu laa bëgg a xam, parce que man gëm naa ko ah.
Mais
Sénégal dafa war a métti rek, mais man gëm naa ko.
Mais Tigresse, Sénégal moo ni changé si esprit. Yow tey ku la waxoon ne di nga génn di def live di xeex di, yow di nga ko xalaat?
Duma ko gëm de.
Man waxi nopp. Ku ñu waxoon tey ay jeunes, ñaata live kat nga fi gis, ñaata gel nga fi gis, ñaata nit ngay gis ñuy xeex ngir Sénégal? Amul woon. Kon le Sénégal est en train de changer. C'est positif. Nit yaa ni xalaat l'avenir à venir, nit yaa ni xeex pour njëriñ bu dul fekkee, nit yaa ni góorgóorlu si réew mi. Te yoruñu, nekk ñu si état bi, ñoo ni si opposants yi ànd ak Ousmane Sonko di ko def. Y a toutes des bonnes volontés, y a beaucoup de projets. Ousmane Sonko, livre bi mu jënd, bi mu bind teg, tënk na si lépp ni ñuy sàmmee kilifa seen soi-disant ki yow kilifa diine bi, si santé bi, si éducation bi, si l'emploi des jeunes, lépp tënk nañ ko teg. Li si des, xam looy tax mooy man ak yow ak moom ak keneen ak keneen ñu teg ci suñu loxo di ko puus muy dem, mooy ñu jëmbal ko. Nekkul lu ñuy wax, mais lu ñuy jëfee la. Dañoo toll ci jëf ngir suñu réew, ndax wax rek la ñuy def. Même gis nga téere bi ñuy jàng, il ñu jëfee téere bi, mais dañuy wax bisimilahi rahmaani rahim, alhamd, di tari ay saar. Te Yàlla dafa wax ak ñun utiliser la langue d'autrui, parce que oh, xool alxuraan, xam nga alxuraan weer bi la wàcc, xam nga nan la daan wàccee? Histoire da daan am, man ak yow ñuy werante ci dara, Yàlla wàcce aaya.
Wàccee alxuraan.
Indi foofu àtte. Kon l'islam dafa doon wàcc, alxuraan da doon wàcc ngir gindi nit ñi. Kon nekkul li ngay jàng di ko tari, na nga ko jëfee. Li ngay jëfee la nga dund ko. Mais alxuraan bi Sénégal kenn jëfeewu ko, kenn dundewu ko, da nga koy dundee. Loolu mooy suñu problème. Ay.
Nga lan la? Nit ñi si boppam ñoo jubul, nit ñi ñoo dëng, ils sont faux. Comprendre nga bu baax li ma la wax ba pare. Nit ñi maanaam daal dëkk bi dafa yàqu. Man daal li ma mën a wax daal, xam naa ne Sonko moom dafay xaar.
Baa Xoolal, xoolal, man esprit boobu, man je suis toujours positif. Man nit ñi ñoo dëng, nit ñi ñoo def lii, état Sénégal moo leen def noonu, état Sénégal moo yàq moo yàq.
Xaaral ma wax la dara. Mais Omar, foofu wax nga dëgg, mais dama la bëgg a wax dara. Da nga war a xam état Sénégal tegu fa boppam, ñun ñoo ko fa teg. Ah, ñun ñoo jël état bi teg ko fa. Donc état bi ñun lay représenter, nous les Sénégalais.
Xam nga yow, xam nga yaa ngi réeree mbir. Xam nga Tigresse, wax naa la sama biir wax, état bi fi nekk ñun teguñu ko fi de.
Fan moo ko fi?
État bi fi nekk continuité la. Li fi dogal defoon ba léegi, Senghor ñëw def ko, Abdou Diouf def ko, Abdoulaye Wade def ko, moom la Macky Sall di yeggali.
Senghor, ku fa teg Senghor, ñoo fa teg Senghor toog fa ak waaw. Après loolu di ñëw, mais dama la bëgg a wax ne ñun tamit suñu loxo, xam nga mënuñu jël lépp responsable bi yëpp def ko ci loxo état.
Xoolal,
Ñun tamit am nañu ci peuple une part de responsable.
Ba am expliqué la. Xam nga, est-ce que xam nga lan mooy démocratie?
Xam naa ko kay.
Ah, démocratie mooy majorité l'emporte, majorité l'emporte. Li fa nekk nii, du ñu xoolee majorité des Sénégalais ànduñu si. Nañuy tànnee njiit ba nañuy tànnee njiit Sénégal rek méngoowul ak suñu culture, méngoowul ak suñu diine, méngoowul ak ñun ñu war a tànnee njiit.
Moo tax ma ne lii li yow li fa nekk dañoo seppi yow minorité des Sénégalais, mooy 30 % Sénégalais yi ne ñii ñoo mën a nekk président. Loolu du démocratie. Ku génnewul université, jàngoo la langue d'autrui, mënoo jiite réew mi. Kon loolu du démocratie. Kon foofu majorité amu fa. Moo tax ma ne dañuy nax ni ñu tënkee réew mi ba léegi nii. Moo tax Sonko nee na leen Sénégal, c'est à rebâtir. Lu ñuy tabaxaat la, lu ñuy tabaxaat la, c'est à rebâtir. Te rebâtir boobu mooy su ñun lay mettee, ñun génération Sonko, parce que ñun ñoo war a rebâtir Sénégal. Yow nga indi ciment, ma indi ndox, ki génn léegi indi suuf, ki indi pelle, kii jàpp, kii raax, kii def lii, ñun ñëpp ñu bâtir suñu Sénégal nu ko bëggee. Parce que du ñu delloo 60 ans si ginnaaw, 70 ans si ginnaaw, tous les Italiens étaient des immigrés, mais bi ñu ñibbisee pour defar seen dëkk, dañ doon liggéey sans bañ am salaire pour defar seen dëkk tey ba mu nekk état italien bu baax. Kon ñun toll nañ foofu, toll nañ ngir defar suñu dëkk sans bañ a fayeeku, ànd ak Ousmane Sonko def ko. Parce que li may wax, ñu ñëpp ay volontaire nan. Man tey du ma Ousmane Sonko waxee dama rooti ndox pour dëkk bi, damay rooti ndox, jàppal ñu defar tali, mun naa liggéey tali te du ma fayeeku. Ousmane Sonko loolu la am, jeunesse bu ko déglu. Loolu moo leen tiital, moo tiital Macron, moo tiital ñeneen ak ñeneen. Moo tax foog ñu jàpp ko, c'est un homme à protéger. Man waxuma sax ay protéger ay Pastef. Donc c'est un homme à protéger parce que c'est l'avenir de la jeunesse africaine laa lay wax, parce que lépp lu wër Afrique, Malien yeeg Congolais yeeg Côte d'Ivoire yi, ñëpp a teg bët Ousmane Sonko. Thomas Sankara lañ koy wooyee, Thomas Sankara lañ koy wooyee, parce que li mu laal yëpp, li mu laal yëpp, suñu ressources minières, franc CFA bi, développement dëkk, nit ñi liggéeyee dëkk, waxu ko. Man dama doon toog di xalaat loolu, keneen toog di xalaat loolu, moom mu ñëw jëmmal loolu, nekk yow, nekk yow, nekk jëmm ji. Kon na nga ko jël def ko sax suñu sëriñ. Kon te gars yi dañuy tiit naan na nga ko def suñu sëriñ, du waxee ñu def. Sama papa du waxee du ma def, sama yaay du waxee du ma def, parce que lan la? Suñu borom loolu la ma sant, ndax moom moo mën a jëriñu réew mi, te réew mi la ñu Yàlla dénk. Te réew mi baaxee, sama jaboot baax. Réew mi baaxee, sama yaay gërëm ma, sama papa gërëm ma. Ñu bañ a soxor rek, voilà. Ñun ñëpp nañu positif ci projet bi. Projet bi lu ñuy teg suñu bët la, nekkul lu ñuy laam-laamee wala lu ñuy naxee. Dañoo am gaz, am phosphate, am cuivre, am mercure, am bois, am sel, am acier, am 365 jours en soleil, ouf l'océan Atlantique. Sénégalais mun na toog bañ a liggéey di am salaire u 400 000. Nañu gëm loolu, dafa mun nekk. Le Sénégal doit être comme la Suisse de l'Afrique. Mun na nekk te ñun ñoo koy def. Japonais yi ñoo defar seen dëkk, Français yi defar seen dëkk, Portugais yi defar seen dëkk, Allemand yi defar seen dëkk. Pour lan ñu ne ñun mënuñu ko defar? Parce que la vérité n'est pas, la vérité est toujours blanc, la vérité est noire.
Muy français yi, muy espagnol yi, muy ñeneen ak ñeneen, balaa ñuy am seen li ñuy am ni, dañoo xeex, dañoo xeex pour yegg si. Donc ñun ci xeex boobu la ñu nekk, ci xare boobu la ñu nekk. Dafa dina métti nag, mais ndam rek. Man ko dina métti, mais ndam rek.
Yaa Khady Diop, maa lay nuyu. Gis nga De Gaulle, après la guerre mondiale 14-18 bi De Gaulle ñëwee, ci lan la njëkk investir? La politique verte. Ñu commencé wuti ay engrais, commencé bay di dundee. Ñun ci guerre lañ nekk nii ba léegi. Le Sénégal est en guerre. Doo gisee ma naan la Sénégal dafa nekk en guerre. Dëkk bu am guerre mooy boo xam ne xale yi dañuy daw ngir génn dëkk bi ba dee, mooy ñi jël gaal gi. Dëkk bu am guerre da ngay am problème mu faju. Dëkk bu am guerre, say doom dañuy yalwaan, du ñu am lu ñu lekk. Kon ñun bu ñu juddoo ba léegi en guerre la ñu nekk. Projet mbay, la politique verte, suñu phosphate bi ñuy jox Inde yi, duñ ko jëlee def si suñu engrais bu baax, dootuñu wuti engrais. Te booy koo si wax mu bay, du boobaa di nga am garantie, am banque bu la soutenir, ñu am ay tracteur, Sénégal jëm ci kanam.
Waa, may ma tamit ma wax la dara, Omar. Li ngay wax noonu yëpp dëgg la, mais nañu waxante dëgg. Sénégalais dafa fainéant, bëgguñu liggéey. Jeunes yi bëgguñu. Xaaral rek, may ma, may ma. Omar, da ngay gis ku jàng ba pare, xanguma la système bi nag moo tax ma ne la foog Ousmane Sonko dina métti si moom, ndax da ngay gis jeune bu jàng ba pare, amul diplôme, xam am ay diplôme am, pardon, mu am baayam yor ay tool yu dul jeex wala ay maamam, pour mu dem béyi, du dem béyi, nee na mu ngi uti ay liggéey ci bureau yu kenn xamul. Dégg nga, fii tubaab bi da ngay gis ku jàng nekk ingénieur, bu amul liggéey mu dem nekk ci baar yi di liggéey, wala mu dem fu mu am dem liggéey fa maçon. Mais Sénégal da ngay gis koo xam ne déjà sax amul sax diplôme, muy taamu liggéey. Liggéey kenn du ko taamu. Liggéey boo xamee ne amuloo, da ngay.
Jóg fagaru, nga am jom. Mais Sénégalais yu bëri naan caayan rek lañ fa nekk ci bopp koñ yi ak wax bu bëri. Wax bu bëri bi la ñu war a wàññi, ñu jóg liggéey, ñu changer seen mentalité. Donc bu ñu changé wul tamit système bi, loolu liggéey bi day métti ci Sonko. Nañu waxante dëgg, sama góor. Sénégal ñu ci gën a bëri dañu
Waaw, moom laa lay wax, xam nga.
Dugg, xaaral, dugg 10 heures, génn midi. Loolu fu mu amee? Wala koo xam ne boppam day métti, professeur wala maître, mu toog këram. Loolu dëkk bi dina changé. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko bu ñëwee dafa war a strict pour mooy loolu daal. Sénégal lu ñu ci war a wax dafa bëri.
Waaw, xam nga le critique bi ngeen ñu jox ci Sénégalais yi, Sénégalais yi nangu ñu liggéey, Sénégalais yi dañoo feñaa. Man ànduma ak foofu ak nit ñi. Les Sénégalais sont pas, nekkuñu nit bu feñaa. Sénégalais musul doon suñu xeet nu ñu mel, nekkuñu nit bu feñaa, nekkuñu nit bi nga xam ne ni dañuy bañ liggéey. Parce que doo xoolee dëkk bi nit ñu yaree la, dëkk bi li ñu état bi def, dëkk bi amuñu ci yaakaar. Sénégalais dañuy ambulant. Sénégalais doo xoolee bay bi ngay wax, booy ambulant du bay jotee dañuy bàyyi ambulant bi, jaay bi, dem bay. Booy salaire 50 000 lañuy am na. Sénégalais yoo xam ne 50 000 francs la ñuy fayeku, le salaire de base du Sénégal et 50 000 francs. Booy dañoo sonn, joxaluñ leen volonté ak garantie liggéey. Moo tax booy dañuy obligé toog. Wax nga ko, da ngay jàng ba am diplôme, toog di naan ataaya, parce que état bi ñu leen ñuy jàngal moo baaxul. Système boobu moo périmé. Ousmane Sonko def na ci programme boo xam ne du ñu ñëwee jàng bi da nga koy changé. Xam nga loolu yëpp moom ci programme bu Pastef. Dama ne la ni ñuy jàngee Sénégal dafa yàgg, dañuy perdre 6 ans. Ñun fi ñuy jàngee dañuy perdre 6 ans, 6 ans la ñuy perdre, parce que yow sa doom bi nekk Espagne.
Léegi yow Yow léegi jël nga exemple, waa defal na ko, yow jël nga exemple jeunes yi, bien, mais dama la bëgg a wax ne bien vrai que am na jeunes yoo xam ne bëgg nañu liggéey, mais dama la bëgg a wax ne am na ñoo xam ne sax ñu ngi nekk ci bureau yi wala ay maître, ay yu kenn xamul, mais lu ñu war a jàngalee nekkuñu ko di def, taluñu ko, ci yeneen lañ ne.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Moom laa lay wax, xam nga.
Boo xoolee ndax Bay ma yeggali rek.
Xam nga.
Kii fii tubaab mënul xëy jóg boppam di métti ne du ma dem liggéey. Amul. Yow xam nga li ma la wax bu baax. Boo dul dem liggéey, da ngay uti justification bu leer nañ. Dégg nga, Sénégal nit ku nekk heure bu ko neex lay xëy, heure bu ko neex lay wàcc. Comprendre nga bu baax li ma la wax. Donc ba pare dañoo ñu si gën a bëri, ils ne sont pas responsables. Nañu waxante dëgg, ils ne sont pas responsables. Yépp yëfi maatay la ñuy def, yëfi maatay, yëfi maatay. Te dañu xamul nag nit da nga war a gëm sa bopp. Gëm sa bopp, waruloo xaar sax état ñëw ne la dalaa war a changer. Nit da nga war a xam loo xam ne moo la war, da nga war a xam li nga war a def. Nit dafa war a régler, comprendre nga? Mais ñu bëri réglé wuñu si, comprendre nga? Ñi ngay gis sax, ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite réew mi, ñoom laay jël chaque fois par exemple. Kan moo ci réglé ci ñuy jiite? Moo tax ma ne la ba pare nangu ñu liggéey, mais bëgg nañu am xaalis. Lu yomb lañ bëgg. Loo fi gis, ñoom ñëpp lu yomb rek la ñu bëgg. Ñu ci gën a bëri lu yomb. Donc loolu, comme ni ma la koy waxee, Sonko bu ñëwee tamit te ñi ñi changé wu, Sonko du ci mën dara. Dëkk bi dañoo feneyaan. Nañu jóg, ñu yëngatu, ñu liggéey, muy jigéen ñi, muy góor ñi. Taluñu jigéen ñi moom, taluñu lu ñu xew. Sama genre gi xew rek, loo wax sanse nañu dem xew. Waxal nañu waxante dëgg. Xam nga dafa am ay réalités yi nga xam ne dafa nekk Sénégal, dafa war a changer pour système bi mën a dox. Comprendre nga? Am na ñu nangu liggéey, am na ay jàmbaar gaa, mais boo xoolee nag tamit yàqkat yi ñoo fa gën a bëri ak taxawaalukat yi. Loolu rek moo fa am, nañu waxante dëgg. Am na nag ñu kii, da ngay gis pël jël jógee gona Guinée Conakry ñëw di jaay ay sàccoob, balaa ñuy ne weer, 2 weer, at, am na boutique am. Te xale bu góor bu ci koñ baa ngi noonu, nee na du jël saara, du jël sàccu dem jaay ko ak guro. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg.
Dama ne la Tigresse, man loolu duma si ànd. Xam naa nag sa opinion la, je le respecte, mais dama ne la.
Waaw.
Sénégal Waaw, bàyyi rek ma ñëw.
respecté.
Sénégalais yi ay jàmbaar nañ si liggéey, rawatina sax suñu jigéen ñi. Lan moo gën a metti? Ngay yeew 4 heures du matin, yenn paanu jën, ay wa jën ba 19 heures ci guddi. Kooku ban nit moo la gën a jàmbaar? Suñu jigéen ñi ñoo ñu liggéey ci domaine yépp. Booyu Góor yi.
Ñaata jigéen?
Waaw, bàyyi rek ma ñëw. Man dama bëgg ñu dégloo rek. Duñu waxee ñaata jigéen, ñeneen ñi la leen dal ba amuñu yaakaar ci dëkk bi.